Kuréel gu bees la gu yëngatu ci wàllu transport. Taxawaayam daa méngoog taxawaayu buur ci transport. Auto essence bu 7 places, marque Toyota automatique, moom la leen Rahman Transport indil. Dañoo fas yéene di départ ci dëkk bu tedd bii di Touba, di leen yóbbu ba ngeen àgg Ndakaaru, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Ña ngay taxaw devant Liberté 6, en face hôpital Semo. Bu dee ci Touba nag, Daaru Marnaan, boo rombee arrondissement bi jëm Mbacké te wetu station ba, am nañu beneen place. Boo rombee garage su Dakar bu bees bi, bala ngaa àgg héliport. Rahman Transport dañoo indi ay oto yu dër, boole ca nag taar, te dañoo wóor, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Seeni chauffeur dañu leen a tàggat ci transport te ñu mën a sédd cër seeni client. Rahman Transport, boo duggee ci oto bi, dañu lay bigal ci xasida yu neex, di xelli café, di la jox ngay naan, di connecté wu ci seen wifi. Oto yi, vitesse yi ñuy daw dañu ko limité, te dañu koy mën a contrôler en distance. Te oto yi daa ànd ak assurance tout risque. Te bokk yi, ngont mu ne xam foog fanaane ko gën. Gannaaw Pajero Toyota 7 places, dolli waat nañ ci minibus yuy def 20 nit ak bis bu mag buy def 53 nit. Bokk yi, koo xam ne da ngaa nekk Touba te bëgg a dem Dakar, mbaa nga nekk Dakar te bëgg a ñëw Touba, mbaa nga soxla location voiture, foo mën di jëm ci biir Sénégal, mën ngaa jokkoo ak waa Rahman Transport ci 77 557 38 46, 76 727 35 88. Ñu ngi leen di xamal ne Rahman Transport dañuy jaay bépp xeetu pièce Toyota ba ci moteuru Toyota Seexu Sarif. Mbokk yi, Rahman Transport, roy du nuroog piir, mbër ka la jàggi ruur.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Ñëw yéen si jotaay bi nga xam ne mooy Xam Cerno Jot Na, di jotaay boo xam ne ñoo ngi ci ànd ak Rahman Transport, di kër goo xam ne di yëngu ci wàllu dem ak dikk. Tabarakallah, xeeti oto yëpp am nañu ko. Mbooleem fi ngeen bëgg a dem ci réew mi, incha Allah, di ci ànd ak yéen ci ay location voiture ak ay bus ak ay minicar ak ay sept places ak oto yu ndaw, lépp rek ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi, incha Allah. Mbokk yi, ñi ngi woon ak yéen ci borom Daarul Muxti. Moom nag, bi ko sëñ bi tarbiya ba def li mu bëgg a def lépp ci moom, léegi nag dafa am kóolute gu rëy rëy gu dox seen diggante ñoom ñaar. La ci jiitu mooy doon gim doonoon aminu sirrihi, mooy ki nga xam ne moom la sëñ bi di dénk ay secret. Te borom daaru, mbokk yi, lépp lu sëñ bi wax sa waxante ak moom, ñoom ñaar ak Yàlla, kenn du leen ñetteel. Sëñ Musaa Ka wax na ko fu baree baree bari. Am na fu mu wax ne Seex Bàmba noon na Seex Masàmba caat ma su ma mbindeef doon xam Birahim xam ma. Am na ci man loo xam ne kenn xam na ci man loo xam ne kenn xamul ko, am na ci man loo xam ne kenn amul ko. Daal di wax ne yéem naa ko ngir lam xam ci man te waxu ko, ak la mu xam ci ay araf te jàng ko. Foofu fu ñu war a teg suñ baaraam la, mooy lim xam si Sëñ Tuubaa te waxu ko. Mooy ki gën a xam Sëñ Tuubaa ci nit ñi, waaye moo gën a néew lu mu nettali Sëñ Tuubaa ci nit ñi. Néewaane nga gis ku nettali ab xissa wax ne borom Daaru Muxti laa ko jëlee, te nag moo gën a xam ñëpp Sëñ Tuubaa. La ko waraloon mooy mën a nëbb gu mën a nëbb secret. Lépp loo xam ne sëñ bi mas na ko waxtaane ak moom, dencal na ko sëriñ bi. Naa ci joxe misaal, sëñ bi ku ne xam na ne avant muy sanc Tuubaa daana jekki-jekki rek daal di fatu, maanaam dem, kenn du xam fu mu dem. Te sëñ Musaa Ka day wax ne ngir tàgguwul kenn ku dul maam Ceerno, te moom du feeñal mbóot li tax mu raw. Moom lu cool yi bari bari, fu sëñ bi dem, fu sëñ bi nekk, dina xam fa sëñ ba nekk, ndax sëñ bi waxtaan na ceeg moom. Waaye du yàgg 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 ba mu leeral ne sëñ bi kat béréb sàngam la ma tàggu woon. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne lu ñu war a roy ci moom la, moom borom Daaru Muxti, mooy ñàkk a feeñal secret boobu. Bokk na ci yi nga xam ne nekkoon na ko ci sëriñ bi, mooy ki sëñ bi doon diisool. Sëñ Musaa Ka wax na ne sëñ Tuubaa moo wax ne borom daaru yéem na ma ngir musul la gis ma tàbbi ci lu ñu diisoowul bi xayri rabbi. Lépp lu mu daan tàbbi da ciy diisoo ak moom, te lu ko ci borom Daaru Muxti wax da cee ànd ak moom. Loola mën nañ cee jël misaal yu baree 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 bari ci yu mel noonu. Waaye itam nag bokk na ci moom la daan wuutal ci foo xam ne moom sëriñ bi moom moo fa war a nekk te ak jotam mayu ko wala mënu faa nekk, borom daaru la fa daan wutal. Dinañ ci tudd ay barab yoo xam ne yu bari la. Bokk na ci barab yooyu mooy sëriñ bi ku ne xam na ne jamono yi muy wër Tuubaa, fii si xaw gi nekk ci Daarul Manaan, am na fa weeru Yàlla di dugg xalwa. Borom Daarul Muxti moo nekkoon Daaru Salaam, ne fa ak njaboot ga. Sëñ Musaa Ka wax na ko, am na fa fettu fa sexaw gu réy ga luy bëgg a mat weer te gisul waa kër ga. Ceerno yorool dongoom ya ak waa kër ga, di jékkee ja di jiite jàkka ja, di jàngal doom ya.
Nga xam ne kon moom moo ko wuutu woon foofa. Ba Cheikh Mahamadul Moustapha bi ñu feeñ jamono, dafa fekk sëriñ bi ne ca xalwatum boobee, borom Daaru Muxti moo fa yónnee yëgal ko ko, sëriñ bi jox ko ndigal ba lañ cee war a def lépp ñu def ko ca. Loolu li muy wane mooy taxawaay bi nga xam ne fépp fu sëñ bi war a taxaw te mënu faa taxaw, moom la fay wutal. Beneen ba itam mooy ku ne xam na ne sëriñ bi ba muy yónnee Ndar booba mag ñu bare ngi fi, waaye moom la tànnoon ngir yónni ko Ndar. Ak melokaan nga xam ne demee na ko Ndar. Am na si Moustapha Saliou nee na ba muy dem mag ñi di ko wax ne da ngaa war a waaj ndax gouverneur ngay seeti. Sëñ bi da ko wax ne ko yéere yii nga sol demal ak moom, mu dem ak yéere dongoom yooyee. Waaye mat gam fa wane ak fidwa ak jom ji li sëñ Tuubaa defoon ci moom keroog wane na ko foofee. Ndax sëñ bay gis la dégg naa muy wax ne keroog bi mu duggee ci bureau secrétaire bi, mu ne ko jox ma lettre bi, da ko wax ne ko bu ma la ko namee jox dem delloowaat ko sëñ Tuubaa, la xool gouverneur la ma ko joxloo. Bi mu duggee bi ci biir, gouverneur tàllal ko ab palaat, dane ko bu ma ko ci naree teg dem delloowaat ko borom, ndax sa loxo la ma ko tegloo. Mu doog a tàllal loxo mu teg ko ci, nga xam ne moom ci jëm boppam dafa yéemu wax ne comme rakk ji moo mel ni mag ji bu ñëwee nan lay mel. Waaye leneen lu ñu mën a seetlu foofu itam mooy sëñ bi waajal gi mu ko waajal, da ko waajal zahiran wa batinan. Mais da nga gis ne biñ demee ba nga xam ne war naa ñëw, maanaam mi ngi wax ak tubaab bi, waaye bu waxee li tubaab bi wax wuute ak maanaam li muy wax moom ki koy traduiral gis na ne bokkut ak li tubaab li muy wax tubaab bi, ndax moom day saral waaye tubaab bi moom day tàngal. Dañu fa ñukku interprète boobee di wuti keneen koo xam ne moom wóolu na ko mu ñëw maanaam interpréter ko ay waxam ci diggam ak tubaab bi, maanaam dox diggam ak tubaab bi di ko firil wax ji nga xam ne moom lay wax ji ci wolof, di ko wax tubaab bi li ko tubaab bi wax ci tubaab mu koy firil borom daaru. Loolu itam gis ngeen fulla jooju nga xam ne Yàlla mayoon na ko ba muy ñibbisi itam ki mu àndaloon dem ba yàpp ne mën na koo réeral ngir soldaar yi borom Ndar di yebal ñu fekk Sëñ Tuubaa Mbàkke Bari, fekk borom Daaru accès gun. Ba mu demee ba jàpp ne réeral na ko, Sëñ Tuubaa waajaloon na ko ba biddiw yi nga xam ne ci amoon ci asamaan si ci la gindikoo ba mën a xam fi muy teg tànkam ba ñuy julli fajar ba sëlmal la agsi foofee nga xam ne mooy Mbàkke Bari. Loolu itam gis ngeen ne beneen waajtaay la boo xam ne sëñ waajal na ko ci wàllu xam-xam. Kon gis ngeen ne kon ba muy dem Ndar moom lu yónni, waaye gis ngeen ni itam keroog ba muy dem ci géej gi moom la tànn, bàyyee ko njaboot gi, bàyyee ko yoon wi, lépp lum am mu bàyyee ko borom Daaru Muxti. Loolu tam kuutaay la loo xam ne kuutaay mënu koo féete kaw. Waaye gis ngeen itam seen waajur wa Cheikh Ibrahima Mbàkke borom Mbàkke Kajoor, keroog bu ko Sëñ Tuubaa bindee ab leetar moom borom Daaru Muxti, booba sëriñ bi 908 la woon, ma nga woon Jolof, da ko damaa bëgg nga dem taxawal ma ko. Keroog ba mu jógee Daarul Manaan dem Mbàkke Kajoor, dafa àgg rek yem ci sëñ Ibrahima di wàccub liggéey. Léegi ci bëccëg lañ laa ciy waxtaan ak benn sëtam, nee na lu baati na moo ci am, ndax bi muy agsi ci la Cheikh Ibrahima di wàccub liggéey, mu taxaw ko yónnee ca Maam Mor Jaara mu ñëw daal di koy taxawu jullee ko ñu denc ko, mu taxaw fa ba defar ginnaawam lépp, taxawu njaboot ga. Foofee la ko leetarub sanc Daaru Muxti fekk mu jóge fa ngir ñëw sanc Daaru Muxti. Loolu lépp gis ngeen ne ay taxawaay la yoo xam ne ay kuutaay la yoo xam ne sëñ bi fu mu bëgg fu mu war a mën a nekk rek te mënu faa nekk moom la fay kuutal. Waaye bokk na ci loolu bi sëñ bi demee gànnaar, bi mu demee gànnaar booba lépp mi ngi woon Daarul Manaan, waaye boroom Daaru Muxti la fa bàyyi woon mu ne fa. Gis ngeen ne kon beneen kuutaay mi ngi noonu boo xam ne wuutu na ko sëriñ bi foofee, nga xam ne fépp foo xam ne daal sëñ bi bëggoon na faa ne te mënu faa ne ci zahir, moom borom Daaru Muxti la fay wuutal, moo xam ci zahir la moo xam ci baatin la. Waaye nag mu doon ko mat sëkk koo xam ne fépp fu mu nekk, même bu fa sëriñ ba nekkul day mel ni sëriñ baa nga fa, dafa ndax la fa sëriñ ba war a def lépp dina ko def. Loolu bu ñu ñëwee ci taxawaayam bi nga xam ne moom la taxaw bi sëriñ bi demee ci géej gi ak jaaruwaay yim jaar, circonstances yu metti yi nga xam ne jéggi na ko ak jafe-jafe yeeg jànkonte yépp, di nga gégg ne kon li tax sëñ bi tànn ko, sëñ bi xam na ko bu baax a baax, moo tax mu tànn ko bàyyee ko njaboot gi. Loolu dina am loo xam ne dina ko wane ci buñ duggee ci maanaam digganteem ak bi ko sëñ bàyyee dem ci géej gi. Kon li ñuy wane daal mooy gis ne moom borom Daaru Muxti kuutaayul sëriñ bi la ci foo xam ne sëriñ bi nekku fa. Dem na ba bi sëriñ bi ñibbisee Tuubaa sax, taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ginnaaw sëriñ bi, Taxaw bi nga xam taxawaay na taxaw na ginnaaw sëriñ bi, te loolu incha Allah des na ci ñëw ci beneen waxtaan, mooy taxawu sëñ Mourou Moustapha ba yoon bi am genn kilifa jiitu, ñi ci des topp ci ginnaawam. Loolu jàpp naa ne am na xissa bu ci sëñ Mahmadan mu Sëñ Blaat nettali, ne Sëñ Blaat moo ko nettali, Sëñ Blaat ko nga xam ne fekk na ko. Loolu lu ko gën a wér amut ci taxawaay boobu nga xam ne taxaw na ko ci fexe ba sëñ Mourou Moustapha jiitu, waaye ñi ko war a topp ñépp topp ko. Loolu itam jàpp naa ne beneen taxawaay la boo xam ne am na ci diggam ak sëriñ bi. Loolu lépp daal la muy wane mooy la sëñ bi waxoon ne ida ataaka adudi kitaabi fakarrimil kitaaba bil mataabi. Yow sama loxo ndeyjoor bii, bu la sama mbind mi dikkalee, na nga ko màggal ci tuub jëm ci suñ boroom. Te sëñ Abdou Xudos wax ne ca gànnaar mag ñi doon nañ ko werante ba laaj ko sëñ Tuubaa ne ko ndax adudi goog nga wax dangaa jublu ne Ceerno mooy sa loxo ndeyjoor, am mbind mi nga jubloo wax? Mu ne borom Daarul Muxti laa jubloo wax, mooy sama loxo ndeyjoor. Loolu nag jàpp naa ne lu ko gën a rëy amut. Bokk na ci itam li nga xamee ni moom la ko sëñ bi seereel lépp ci taxawaay boo xam ne taxaw na ko ci kanam sëriñ bi. Loolu yëpp ay misaal la yoo xam ne waajtaay bu ko sëñ bi waajal moo tax bi lii amee moo mën a taxaw taxawaay boo xam taxawaay bu am solo bii la. Kon loolu itam mën nañoo taxalu foofu di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala fayal ñu ko. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, fàttali ñëpp ne ñu ngi ànd ak Rahman Transport ci jataay bi nga xam ne mooy xam Cerno jot na di ko waajalee màggalu Daarul Muxti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam ngeen Rahman Transport, kuréel gu bees la gu yëngatu ci wàllu transport. Taxawaayam daa méngoog taxawaayu buur ci transport. Oto essence bu 7 places marque Toyota automatique moom la leen Rahman Transport indil. Dañoo fas yéene di départ ci dëkk bu tedd bii di Touba, di leen yóbbu ba ngeen àgg Ndakaaru, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Ña ngay taxaw devant Liberté 6, en face hôpital Semo. Bu dee ci Touba nag, Daaru Marnaan, boo rombee arrondissement bi jëm Mbacké te wetu station ba, am nañu beneen place boo rombee garage su Dakar bu bees bi bala nga àgg héliport. Rahman Transport dañoo indi ay oto yu dër, boole ca nag taar, te dañoo wóor, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Seeni chauffeur dañu leen a tàggat ci transport te ñu mën a sédd cër seeni client. Rahman Transport, boo duggee ci oto bi, dañu lay bigal ci xasida yu neex, di xelli café di la jox ngay naan, di connecté wu ci seen wifi. Oto yi, vitesse yi ñuy daw dañu ko limité, te dañu koy mën a contrôler en distance, te oto yi daa ànd ak assurance tout risque. Te bokk yi ngont mu ne xam foog fa naa ne ko gën. Gannaaw Pajero Toyota 7 places, dolli waat nañ ci mini bis yuy def 20 nit ak bis bu mag buy def 53 nit. Bokk yi, koo xam ne da ngaa nekk Touba te bëgg a dem Dakar, mbaa nga nekk Dakar te bëgg a ñëw Touba, mbaa nga soxla location voiture, foo mën di jëm ci biir Sénégal, mën ngaa jokkoo ak waa Rahman Transport ci 77 557 38 46, 76 727 35 88. Ñu ngi leen di xamal ne Rahman Transport dañuy jaay bépp xeetu pièce Toyota ba ci moteuru Toyota Seexu Sarif. Mbokk yi, Rahman Transport, roy du nuroog piir, mbërka la jàggi ruur.